Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk internet, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar, di leen joxaat seen wàccuwaay bu di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, di ñaan way daw lii suñu borom yërëm leen te xaar leen si àjjana firdawsi. Ñi feebar tëdd si hôpital yi, si kër, yàlla suñu borom fëgg seen bopp. Ñi caabi féetee ginnaaw, yàlla suñu borom may leen liberté, ndax liberté dara dàqu. Muy waa 4 ak waa 10, waa 21, du ma leen mës a fàtte. Yéen ñu nekk PS ñëpp nag, bàyyi ma kenn, waa Fort, waa Cap Manuel, bàyyi ma kenn. Fépp fu détenu nekk rek, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay bu la wér. Di ñaanal nag ñaari bébé yi, bébé Saloum ak bébé Diène, yàlla na suñu borom suturaal leen, kàttan na leen ba ñu dellu si waat si ñun, ndax njabootu làmb lañ, si làmb lañ bokk. Ñaari champion, yàlla na suñu borom gër. Tey nag ma ñëw Caaroy fii nii, su ma nee Caaroy ma ne Farba, fekk fi ñaari ndaanaan, ñoom ñaar ñëpp jóge si ay bés. Waaw, kenn ki nag làmb gëjoon ko gis trop, tey ñëw seet si ko. Koba, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay Idi, di la siyaar. Waaw, di nuyu mbokk internet yëpp, di nuyu waa axlu làmb yëpp tamit, di bëgge gaa yëpp. Waaw, di leen siyaar.
Koba ñu gëjoon ko gis.
Waaw, Koba gëjoon nañ ko gis trop, mais yaakaar naa ba mu ñëwee tamit wane na boppam quoi, ba mu mën a feeñaat si kanam askan wi, rawatina waa axlu làmb.
Koba màgg bëri la wala dafa judd fekk ngembali si kër yi, la moo dugal Koba si làmb?
Waaw, maanaam ñun làmb dañ ko foowee quoi, parce que ñun dañoo am benn bayal bu mag fii, dañuy fubal ba pare, xam nga, sànni bal bi fële, soppi ko bëre di bëre. Xëy na nag loolu moo ñu dugal si bëre quoi, te tamit fekk nañ suñu grand frère yi di bëre, ku si mel ni Babou Diène, waaw, ak Sidi Dun Xaaf. Waaw, maanaam ñun seen keppaar daal la ñu yeewoo, waaw. Ay ñoom.
Dugg si làmb ban année mbapat?
Mbapat man mën naa ni 2009 ah, waaw, ay 2009 la.
Mën nañu wax fan ak fan la mbapat?
Bëri na, bëri na, bëri na trop. Ay
Tournoi wala combat nommé?
Ay tournoi, ay combat nommé.
Tournoi yi fan ak fan la Koba doon def?
Bëri na, parce que bëri na ay Ngunjaan, ay Parcelles, fu ne bëri naa fa, ay Sicap Mbao, waaw, fu ne bëri naa fa, bëri na nag, bëri na trop, waaw.
Combat nommé, Koba mën nañu wax ñi mu ci daan?
Combat nommé, waaw, bëri na, bëri na tamit.
Comme ñan?
Waaw, mën naa ni daan naa ay ma xool ku si mel ni ay laay, ay kii bu jàmm gën, xam nga, maanaam instant ñu si bëri sax damay fàtte seen tur yi quoi. Waaw, kooku instant sax mu ngi bëri arène nii. Ku si mel ni xaw ma nu ñu koy waxatee sax, Dragon, nu ñu koy waxatee sax dara, Étoile Rouge. Étoile Rouge. Bëri nañ mbapat, waaw, moom laa mujjee daan nag sama combat mbapat quoi.
Fan?
Camp ba. Camp Thiaroye centre ba, waaw. Bëri nañ daal, am na ñoo xam ne instant nag, waaw, samay waay lañ instant bi, waaw, te bëri nañ, mais instant nag, waaw, mënumaa tudd seen tur quoi, waaw.
Koba daan na dem côté Yaraax di compétir?
Waaw, bëri na foofu, bëri naa fa ay tournoi, du benn, du benn, du ñaar. Man nag tournoi yi ma mujj bëri, yu ma bëri yëpp, maanaam ay quart de finale laay ñaax, ay final, waaw.
Koba demoon na tournoi Reug Reug yi?
Waaw, demoon naa fa, waa Caaroy Géej. Waaw, ba final foofu sax.
Foofu mun nañoo laajte Koba lan la fa jëlee?
Waaw, foofu ñun dañoo bëre ba final presque sax, maanaam ñun dañoo xeexoon quoi ba pare avant ñuy daj final bi, daj nañ lu metti daal avant ñuy gagné final bi.
Lan moo waral loolu? Lan moo waral nga daj fa lu metti?
Parce que maanaam ñun dañoo daan ba dem final, ñu joxaat ñu keneen koo xamante ni dafa ñëw léegi rek ñu bind ko.
Parce que xanaa Reug Reug fekk moom mi tëgg lamb yaa nekk fa woon?
Moom new fa woon, parce que Reug Reug instant boobu dafa bëri ji woon fin Iba Mar, mooy 5 millions yi. Jour boobu sax moom moo ko mujj jël. Après daal dem Mbour bëri ji 10 millions yi, moom tamit jour boobu la ko mujj jël, la ko jël, waaw.
Mën nga ñu wax ki nga daan fee final?
Ki ma daan foofu final, maanaam tur bi instant bi daf ma réer quoi, waaw.
Tey jii si mbapat, si làmb, ñan nga fi daan mbapat nga gis leen si arène bi ñuy prouvé, wala ñoo xam ne daan nañ Koba, Koba gis leen si arène bi ñuy prouvé?
Waaw, bëri na, bëri na. Am na ñoo xam ne samay waay lañ, li ma la wax léegi rek, mënumaa tudd seen tur si parce que kii bi moo tax, parce que instant ay waay lañ quoi, te dañoo dend, waaw, parce que dañuy demalante di ñëwalante.
D'accord, waaye tamit pour nga leeral la ñu xam ne ñii kat Koba jot naa laale ak ñoom.
Mooy wa maanaam wàllu mbapat wala essence arène?
Mbapat, ñoo xam ne daan nañ Koba, sa Koba gis na leen si arène bi ñuy prouvé, wala ñoo xam ne Koba moo leen daan sa ñu ngi prouvé si arène bi, xam Koba xam ne ñii bëri na ak ñoom.
Waaw, man nag ñi ma daan si mbapat, man maanaam ñi ma ñoo xam ne man maa leen daan, ñoom ñu ngi prouvé quoi.
Comme ñan?
Waaw, ku si mel ne ñi nga xam ne bëgguma tudd turam daal, maanaam dañoo jege yoo ba mu ëpp quoi. Loolu.
Ku si mel ni Tumaane, ñu gën a xam si frontière.
Waaw, Tumaani frontière, kooku moom sama waay la quoi. Instant nag mu ngi prouvé te yàlla na ko yàlla defal jàmm.
Leen boole.
Waaw, dootuñu.
Pour nga leeral askan bi ñu xam ne Koba kat jot naa daan daanaan yi.
Waaw, ndaanaan la moom, te moom, waaw, yàlla na ko yàlla defal jàmm daal. Waaw, ay baaba jaxal, ñoom ñëpp yàlla na yàlla defal jàmm, samay waay lañ.
Ñëpp laale nga ak ñoom.
Waaw, samay waay lañ.
Samay waay Waaw, laal naa ak ñoom naas, mais samay waa lañ quoi.
lañ, ñoom ñoom laala nga ak ñoom.
Waaw, mais nag ñi nga xamante ni daan nañ ma si arène bi, ñu ngi prouvé.
Ñu ngi prouvé si arène bi.
Non, amaatagul, non.
Ko mos naa bëre mbapat bu yàqu?
Man waaw, benn yoon.
Fan la?
Fii si koñ bi, si ginnaaw rek.
Déedéet, bu dul si koñ bi fii. Ko mos naa bëre mbapat bu yàqu?
Waaw.
Fan la?
Ah.
Sa combat ak Ama fan la woon?
Ama fële la ñu koy waxatee, Géejawaay. Stade Ndiarème, waaw. Boobu noonu presque grand combat la sax, grand combat la, waaw. Combat dafa yàqu, waaw. Non, ay booyam moom.
Say booy ñoo ko yàq, waxal say booy ñoo.
Non, ay booyam ñoom, ay booyam.
Sa combat ak Ama moom say booy ñoo ko yàq.
Non, man du ma nangu loolu parce que ay booyam la quoi. Xam nga maanaam làmb lu ñuy wax rek, bu amee benn fugg bi nii, maanaam comme booy di xam nga rek ñoom, maanaam lu ñu doon jéem a jaay loolu moo amul quoi. Te instant loolu tamit amatul si làmb, maanaam ñoom loolu ñuy jaay loolu noonu moom mooy yàq mbapat. Parce que dañuy jóge fële war na ñun ay booy lii lañ, ay booy laa lañ la laataa combat bi di commencé ñu ñëw saltel foofu. Xam nga loolu tamit moo bokk na si li rey mbapat quoi. Waaw, loolu noonu nag moo tax xam nga rek làmb jooju noonu mujjul egg, yàqu.
Combat suba teel fan la si Koba mos a bëre?
Bëri na.
Comme fan?
Bëri naa si Sam-Sam, bëri si benn barak.
Benn baraak si fan?
Benn barak dex ba, waaw.
Loo fa ñàkkee?
Foofu man maa final, presque final bi dama koo maye.
Te ñàkk na final woon?
Non, ki ma final xaw ma ko nag, xaw ma ko gaa, mais maanaam ki ma final woon kii la woon, ki ma may final bi mooy kii ni ñu koy waxatee sax, Hercule.
Hercule nga may demi final.
Hercule laa may demi final.
Waaw.
Après mu finalu jël final bi.
Final ak jekk taxawaay.
Waaw, jël final bi. Ak feene jàmm gën terrain bën bën fi, bëri naa fa ay tournoi tamit. Waaw, bëri ñàkk naa fa quart de finale tournoi suba teel. Waaw.
Sama gars yi, kooku mooy Koba, ngis fi mu départ si mbapat ba fi mu ñëw ñu nekk si arène. Koba, sa premier combat arène yaa kan la woon at fan la woon?
Iba Mar Diop la woon.
Ne ko yaa kan?
Mu nekkoon man ak Tonnerre Bosco Sow.
Bosco Sow. Est-ce que xam nga sa diggante ak Tonnerre Bosco Sow, règlement de compte fu mu jógee?
Waaw, règlement de compte bi mu ngi jóge woon ci Étoile Rouge, ki ma daanoon foofu te mu dëkk.
Bi ngay bëree ak Étoile Rouge, Tonnerre moo ko indi.
Moo ko andi, waaw. Loolu moom wax nañ ma ko, dee nañ ma ko quoi. Waaw, dee nañ ma ko. Te tamit xam naa ni moom loolu la bëriwaale, te man bàyyiwuma si woon sax xel si loolu noonu. Mais damaa jàpp ni rek làmb moom man, parce que man bëre mën naa ko rek, damay ñëw rek bëre affaire yooyu quoi. Waaw, mais sama deuxième combat nag.
Sa premier combat yaa daan.
Sama premier combat maa daan.
Deuxième combat ne yaa kan?
Sama deuxième combat nekk man ak Baye Mandiaye.
Baye Mandiaye bi
Waaw, te combat boobu noonu maanaam instant bi ba léegi nii combat boobu moo ma gën a marqué ci combat yi.
Lu tax mu gën laa marqué ci combat yi?
Parce que lu tax mu gën maa marqué combat boobu noonu, si laa gën a bëree, combat bi ma gën a joxe si laa ñàkkee quoi.
Est-ce que xam mën nga ñu wax tey jii combat boobu ni nga def ba ñàkk ko?
Waaw, li ma def ba ñàkk ko mooy presque moom am na trois avertissement, man am naa benn. Laataa may am deuxième avertissement, presque temps bi lee mu jeex, temps bi des 2 minutes foofu noonu dal rek tey moo ma waroon. Mais xam nga ak fugu xale quoi, ma yàqamti, xam nga loolu noonu daal bokk na si li ma gën a yàqal sama combat ak changement de pied boobu noonu, te waruma ko woon a def. Loolu noonu moo ma yàqal quoi.
Biir xeex bi nga juumee def changement de pied.
Waaw, si biir xeex bi, waaw. Parce que man maanaam xaaral ma changer pied, dàq ko gauche gauche andi droite. Ba ma dàqee gauche gauche andi droite bi, mu jóoloo ak man, dàq ma plaqué nag. Laataa may tourner fekk sama fes tegu na. Instant boobu noonu sax balaa muy yegg sama kaw fekk jug naa, mais fes bi moo tegu quoi. Waaw, foofu moom.
Diggante ak Baye Mandiaye nga ne moo la gën a métti sa carrière.
Waaw, moo ma gën a métti sama carrière, parce que làmb jooju maanaam man dama joxe ba àdduna bi yëpp xam ne man joxe naa. Te maanaam ñi ma xam ñu bëri si làmb jooju lañ ma xamee, xam sama mën bëri si foofu noonu, te des na nag yeneen.
Nga jóge si Baye Mandiaye dal ci kan?
Ma dal ci ki nga xam ne moo di guy gi. Bébé guy gi, waaw, bu Mor Fadam.
Génn goo Géejawaay?
Génn guma fa woon ba tey.
Problème yaa ngi démarré la.
Noonu la fa Ba tey maa ngi fa woon, waaw.
Ba tey yaa ngi fa.
Waaw, tamit combat boobu ñëw nekk, xam nga rek ma bëre waale li nga xamante ni moo defet bële na la passé quoi. Waaw, xëy na tamit loolu noonu moom tamit moo ma gën a jumloo waat, ndax damaa sóoraale defet boobu noonu ba mu ëpp. Ba mu ëpp, loolu kese la woon, waaw.
Nga ñàkkaat foofu, nga marqué sa deuxième défaite. Bi nga jógee fa.
Ma jóge fa année balance, ma amaat ci combat mu yàqu. Am naa si maanaam si diggante bi ñaari combat mu yàqu.
Yàq na kan la?
Kenn ki ñu ngi koy wax kii, waaye ñu ngi koy waxatee te mu ne écurie Bawal, tur bi laay.
Kay ña fa nekk bari na.
Waaw, bari nañ, bari nañ trop, bari nañ trop, waaw, mais tur bi laay plané quoi.
Ñaari avance jot na fi avant feebar bi.
Waaw.
Am combat boo xam ne dañ ci taxaw seetlu. Ñii ne Koba moo delloo avance, ñii ne Koba delloo sa diggante ak Caatu Malaw.
Non, loolu moom yàquwul si man parce que combat boobu taxaw.
Maanaam ñëpp nee nañ Koba moo delloo avance bi.
Parce que combat boobu taxawoon na ba pare.
Taxawoon na ba avance waroon génn.
Waaw, ba avance waroon génn, mais ñoom ñoo delloo avance parce que ñoom moom ñi ko yor sax, ñi ko yor mooy ménage, yaakaar naa ne ménagère am ak staffam ñu nekk si wàllum, maanaam ñi ko yor préparation lambam. Parce que damaa ñëw taxaw, ñu ne ma: "Ah, kii naataangoom lañ, lamb ji baax na." Man tamit ma ñëwee presque une semaine, ñu ne ma lamb jooju kii watul. Xëy na si ñoom la yàqoo, mais yàquwul si man. Non.
Ah, jot nañoo déglu ñu ne Koba moo delloo avance bi, dafa xool xam ne baaxul.
Man moom sama naataangoo, ki nga xam ne sama naataangoo la ñu war a bëre, lamb du yàqoo ci man.
Comme Koba nag jógee fa def année blanche, Covid bi ñëw, feebaram ba sa combat taxawaat sa diggante ak Tyson Saloum. Koba, wàccaay bi nan la?
Waaw, wàccaay bi moom dañ ko ànd ak sunuy mbokk quoi, ak booy yi fii nii ñëpp jàpp nañ ci. Waaw, ku ci mel ni yaa xam Bawol mii nii, sama doom nday, xam nga moom tamit dafa ma sas si làmb ji quoi. Combat bi affaire bu mu ñëwee dana ma xoolal bu ci am sax xel ñaar, làmb ji jël ko. Waaw, ñu dem bëre ñëw daan. Maanaam làmb ji zéro pression laa ko jëlee ah.
Zéro pression nga jëlee.
Waaw, zéro pression, parce que waa ji moom ba man ba ma jëlee làmb ji sax ba affaire bi taxaw, bañ jaaxaarloo, bañ demee gisante CNG, bañ demee ba jaaxaarloo, nee naa xëy na maanaam yow xamoo ma moo tax yow nga jël ma, gëj a bëre moo ma booleeg yow, te bu arbitre sifflé nga ciy xam dara, te xëy na loolu noonu leer na quoi si kanamu nit ñi.
Kon su ma déggee sax, gëj a bëre moo tax nga jëloon Tyson Saloum.
Waaw, loolu la woon quoi, gëj a bëre. Moo Waaw, ñu dem bàyyi ma, te xaman tamit làmb ku ne xaman tamit.
ñi nga départ ndoon ñu dem bàyyi la.
Waaw, ñu si bëri nag dañoo maanaam dañ leen utal yoon quoi, dañ leen utal yoon.
Waaw, nag noonu la nag Koba.
Parce que maanaam man li ma daj xëy na moom daju ko, loolu moo tax quoi.
War nga wékk na yow li nga daj moom daju ko.
Non, damaa xam ne daju ko parce que man adversaire yi ma dajal ñoo ko gën a saf fuuf. Moo tax tamit ma waxee noonu, ma waxee ne ko làmb ji gëj a bëre moo ma boole yow, te bu arbitre sifflé nga siy xam dara. Làmb ji gisoo yàggul.
Signature bi dama laa dégg nga ne ko soo ma xamoon wala nga xam ku ma xam doo jël avance bi, man ak yow làmb boole wuñ. Fan nga wékkoon loolu?
Waaw, fi ma wekkoon loolu mooy li am tey rek comme nii, man xamoon naa ne làmb ji du yàgg. Waaw, comme moom bu arbitre sifflé damaa ñëw dox si kawam. Xam man maanaam li ma taxaw na jug muy ndam li, victoire bi, loolu rek laa doon jëli, mais moom taxuma woon a jug quoi.
Combat bi moo nekk sa quatrième combat.
Waaw, combat bi mooy sama quatrième combat.
Deux victoires, deux défaites.
Deux victoires, deux défaites, waaw.
Koba nekkoon si écurie, jóge si écurie, ñëw si écurie. Écurie bii nii nga nekk nii, bii sa nekk sa première sortie. Est-ce que bi ngay jógee si écurie bi nga nekkoon muy benn baraak mbooloo, est-ce que amoo jafe-jafe problème mu këyit at yooyu?
Non, même pas sax. Aw ma kenn jafe-jafe këyit, te tamit ñoom samay waay rek a fa nekk ak samay njiit yoo xamante ne wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ, ku ci mel ni Perfay, Alaaj Jire, Taala Matar Sonu, xam nga, ak gars yi fa nekk ñëpp. Wax dëgg Yàlla ay ak armée bi nga xam ne moom moo jiitu tey, parce que affaire ba mu kiiyee ba ma demee ba war a ñibbisi Caaroy mbooloo, dama leen a woo ku si nekk expliqué la, xam nga, ñoom tamit ñu kii geste bu rafet quoi. Waaw, geste bu rafet lañ doxee, xam nga lool, waaw.
Maanaam teewuñ la si benn problème mu këyit, ay lii ngay dugal pour ñu mën a jox démission wala il faut ñu xaar ak yooyu, amul benn bu ñu
Non, loolu amul, parce que man ba ma leen waxee li ma leen wax rek, affaire bi maanaam sama affaire fët fët ñoom dañ ko gaawal quoi, dañ ko gaawal. Après daal may ñaanal ne ma yow foo nekk rek moom suñu xel dal na si yow quoi, te tamit ñibbi bi tamit garaawul, lu war la affaire yooyu noonu. Après ma ñëw Caaroy mbooloo, wax dëgg Yàlla fekk fa samay grand ku ci mel ni Aline Fall ak suñu kosu Ron ak suñu tëdd fil muy ñaq jariñu ak gaa yëpp, xam nga ñoom tamit ñu teeru ma teeru bu rafet, mooy loolu quoi. Waaw, nekk ak man ba Yàlla may ma combat, ñu tamit àndandoo ak man comme nii, ay ñoom muñaan, ay ñoom taala, waaw, gaa yëpp, waaw, àndandoo ak man ci làmb ji ba Yàlla may ma ndam. Waaw, xëy na nag làmb ji maanaam lii rek laa leen mënoon a fayee, muy fi ma jóge ak fi ma egg si tey, muy benn Caaroy mbooloo. Ñoom lii rek laa leen mënoon a fayee. Jóge naa si écurie de dem si écurie, am combat, Yàlla may ma ndam rek. Waaw, Te Yàlla def na ko. Waaw.
Est-ce que équipe bi nga nekkoon jóge fa, est-ce que bi nga amee combat gersu nañ la, ñëwal la, gersu nañ la si côté yi?
Waaw, gestu nañ ma nag, wax dëgg Yàlla, di ma woo téléphone, xam nga, surtout même groupe WhatsApp bi ba léegi mooy loolu. Ku si nekk woo na ma, gisoo démb sax si làmb ja, ku si mel ni ko su Père Faye daf ma taxaw ba ci biir géew bi, ñaanal na ma quoi. Gis naa gaa yëpp, ay ñoom Pape Guy, gaa yëpp, ah, benn barak mbooloo bi, gaa yëpp, waaw. Ku si nekk di ma woo. Waaw, vraiment nag di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Di leen wax ni ñibbisi naa fii de, mais sama xel mi ngi foofu boobu ba léegi.
Fi ñu toll nii nag, Koba nag jóge nga si bés nag diggante tey, Koba fan la jëm?
Waaw, fi ma jëm mooy comme li ma waxoon Xaadim Anta Seck rek. Fi ma jëm ñoom, maanaam yéen a ma ko gën a xam.
Waaye luñ la ko gën a xam, yow xam nga fi nga jëm.
Xam naa fi ma jëm, mais tamit samay naataangoo bëri nañ si laamu ji. Instant bi kenn koo ci laaj rek dañ naan mooy loolu.
Non, say naataangoo xam nga leen, xam nga tunga du teew ñu nataal. Waaw, say naataangoo xam nga ne kilee ñi boo leen Koba tuddee, mbokk internet yi seen naan ah jaadu na.
Waaw, jaadu na moom. Maanaam li ma mën a wax rek, samay naataangoo bëri nañ si laamu ji.
Léegi lim si ñoo xam ne ñoo xam ne ñii ñoo Koba jaadu na. Wala da ngaa ragal? Wala da ngaa ragal?
Waaw, nañ ma jox kon Alliance Balde, Alliance Balde.
Alliance Balde bi daan Sibor.
Bëgg naa ko, Alliance Balde làmb la.
Jaadu na.
Waaw, Alliance Balde làmb la.
May chance xanaa?
Waaw, ba tey bëgg nañ, dañ may chance. Waaw, bëri nañ.
Bu dul Alliance Balde.
Bëri nañ, samay naataangoo yaa ngi fi, du jeex, yéen a ma gën a xam.
Pourquoi nga bëgg Alliance Balde?
Te li si des tamit maa ngi koy bàyyi sama loxo ménagère mi Pape Diagne Seras. Waaw, moom mu doxal quoi, moom waaw xam na bu baax, man xam naa. Waaw, pourquoi Alliance Balde? Waaw, parce que waaw na ma may chance rek ñu bëre ah.
Alliance Balde.
Waaw.
Mooy la chance.
Waaw, na ma may.
Bu dul Alliance Balde, ñeneen ñu ngi ci làmb ji xam say naataangoo rek.
Bëri nañ, du jeex.
Comme kan?
Du jeex kay moom instant bi.
Comme kan? Léegi lim nga Alliance Balde, léegi lim si ñaar.
Jeex jàmm bi nga xamante ni démb moom tamit da doon bëre si jour te man maa daan ki nga xamante moom mooy kiiwam, ni ñu koy waxatee, Poulain. Waaw.
Jeex jàmm bi doon bëre Milkzo.
Waaw, na ñëw ñu bëre moom Milkzo moom ñëpp.
Ñoom ñaar ñëpp ku si ñëw baax na.
Ku si ñëw baax na, mais Alliance Baldé daal na ma may chance.
Alliance Baldé na la may chance.
Waaw.
Léegi wax ko.
Alliance Baldé may ma chance, ñi fi nekk bëri nañ. Waaw, mais may ma chance quoi.
May la chance.
Waaw.
Loolu dinañ ci ñëw tuuti.
Waaw, baax na.
Yaa xam, nuyu naa la.
Idi, fay nañ la.
Naka tey?
Waaw, ñu ngi sant, alhamdulilah.
Yaa xam si lu mu nekk, yaa xam guñ nañ la gis de.
Waaw, yaa xam moom mu ngi fi de, ah, comme si lu mu nekkoon rek di waajal.
Di waajal.
Oui.
Yaa xam guñ nañ la gis depuis bi nga jógee si journée bi ba léegi.
Waaw, boobaak léegi yàggul, nekkoon si waajal sunu idole bi rek. Doon préparé, ñu concentré wu ci moom. Te di ko félicité waat, di félicité suñu bopp parce que ndam li ñoo ko bokk. Waaw, moom bu amee ndam day mel ne ñun ñoo am ndam. Waaw, parce que moom mooy suñu idole ci làmb. Waaw, di ko gën a ñaanalaat rek, Yàlla suñu borom defal ko jàmm, xam nga. Waaw, combat di tegloo nag, Yàlla di ko suturaal, di ko defal ndam.
Est-ce que dégg nga adversaire yi mu ne moom la, ñoom la bëgg a bëree?
Waaw, daa ànd naa si parce que jaadu na, parce que tamit boo xoolee làmb moo xaw a tëradi rek, mais amaana tey bu làmb waxoon dëgg tey ñoo koy laaj, mais moom du leen laaj. Parce que boo xoolee ñi mu jot a bëreel ñëpp ñu ngi si kaw, mais amaana borom bi moo ko bëggee nii, mooy comme lu ñu naan yoonu ndaw du gaaw rek. Mais ñooñ noonu mu filim ñëpp jaadu na, ay Ahmed Lac Rose ak ay Alliance Baldé ak ñooñu ñëpp war na mën a bëre ak ñoom, waaw.
Est-ce que yaa xam li ko nit ñi di jëwee, li ko amateur yi di jëwee, est-ce que yëg na ko?
Waaw, maa ngi siy jot ndànk-ndànk nag, maa ngi siy dégg tuuti, du ñàkk.
Yëg nga li la amateur yi di jëwee sa combat ak Ibou Socé?
Waaw, mais du ñàkk nag, am na lu ma siy jot a dégg tuuti, waaw.
Li ci jot a dégg lan la, pour nga leeral ko?
Waaw, lu ma jot a dégg mooy poids, problème poids laa dégg, problème poids laa ci dégg daal.
Ndax ñeneen yaa xam mi ñu xamoon su jàppaan bu dóoree tànk da jargandaw sa bu la dëbbee ndax da lay fuddante daw wokk la, yaa xam di taxaw di xaar pour lan?
Ndeysaan, waaw, maanaam am na si ña nga xamante ne lamb dama naan keroog noonu la mënoon demee, mais parce que am na mbër yoo xamante ne bëreeg ñoom rek, waaw, day suul ndaanaan bi nga doon. Waaw, parce que boo xoolee li waroon ci làmb ji, ñun jàpp nañ ne def nañ ko ba ci poids bi noonu sax, amaana gars yi ñoo ci bàyyi xel noonu, mais man gisuma ko si sama yaram quoi. Waaw, gisuma ko si sama yaram, mais nag man mi nekk ci biir li may gis ak ñi nekk ci biti li ñuy gis, waaw, mën na wute, mais tamit dama leen nangul, waaw, parce que tamit ñoom ñoo yor seen bët di seetaan. Damay jëlaat li ñu wax rek, gën see bàyyi xel prochaine.
Critiqué doo dem.
Waaw, loolu am na, gën a bàyyi xel si li ñu wax rek, gën see liggéey.
Kon yaa xam fa la jëm?
Waaw, maa ngi fi pour làmb rek.
Comme ñan?
Waaw, ñi ma war a bëreel te xam nañ.
Comme ñan?
Waaw, mais fii booy dañuy moytonte, man samay morom ñeewuñ maa jël.
Allez, say morom ñan la?
Waaw, bëri na.
Waaw, waxal waaye léegi may si mbokk internet ñaar.
Ñoo war a jël moom bëri na, wax dëgg fa Yàlla.
Comme kan?
Waaw, instant bi comme bébé guy gi bu mu mujjee bëreeg sama doomu ndey, maa ngi moom làmb la.
Jaadu na.
Jaadu na.
Parce que tamit waaw, jaadu na. Waaw, war na mën a ñëw ñu bëre, parce que tamit daa am lu ma ameel de. Waaw, parce que sama idole la daan. Te man jàpp naa ne war naa kaa mën a fayul.
Loolu yaa ko ñeme.
Waaw. Comme que Baye Mandiaye si lim bi la bokkoon, mais daa jël combat. Moom it bu yoon jeexul waaxsul di jeex.
Bébé Gouy Gui tam dafa mel ni dégg naa combat am taxaw na de.
Waaw, comme que waaw, lamba ngi fi. Maa ngi fi, ñeneen a ngi fi, ñoo war a bëreel, xam nañ seen bopp.
Léegi bu dul Bébé Gouy Gui?
Waaw, lamb moom mooy loolu. Am na si ñaa xamante ne doo laaj, parce que boo laajee dañuy jàpp ne pare nañ, pare nga leen.
Waaw, war a laaj nag na mbër mu ndaw day laaj.
Waaw, dañuy laaj, mais tamit lamb léegi daa am nu muy doxee. Waaw, parce que ñi nga war a jël dëgg, ñi la woon ñi war a bëreeg yow, lamb ji léegi dafa rafle jàmbaar. Comme nga xool mbër mi jàmbaar la, mi ngi toj, mi ngi def li mu war, nga ne nañ ma ko jox, loolu dafay jafe léegi. Léegi gars yi, booy yi dañuy xool nu mu gën a nooyee rek. Te man bu ma sañoon.
Kon loolu am si lamb ji.
Waaw, donc dafay bëri, dafay bëri moom. Te man moom bu ma sañoon, bu ma jëlaat combat dañ naan paaka tay lay dee, dañ koy daas.
Paaka tay lay dee, dañ koy daas.
Dañ koy daas, loolu laa soxla ci làmb. Waaw, parce que làmb foofu la toll.
Léegi lan ngay supporter?
parce que Waaw, di leen ñaaxaar rek ñu gën a jàpp te xam ne làmb noonu la. Dañ daan bëre mi neex, tey Yàlla suñu borom ni la ko bëggee. Nañ gën a jàppaat rek, ñun ñu gën a nekkaat si lu ñu war a nekk, gën a liggéeyaat. Waaw, parce que tamit am nañ yéene kon fi ñuy dégg yeneen koñ yi, ñu dégg suñu koñ ci làmb. Te loolu tamit bokk na ci li nga xamante ne moo ñu bàyyi ci làmb pour jaayante loolu noonu. Waaw, ñoom tamit nañ xam nañ si war a jàppee rek, gën see taxaw, Yàlla suñu borom yombal ñu mbir mi, ñu indil leen luñ bëgg.
Combat mooy sa ñaari combat?
Combat bi moo doonoon sama quatrième combat.
Nga def ñaari victoire.
Waaw, instant deux victoire laa def, benn défaite. Combat bi passé moom kenn xamul nuñ ko war a Non, du défaite ci man moom.
Défaite la de. Kon yow yaa sa doom da yéen a yem ni ngeen tolloo.
Waaw, moom Idole bi noonu la demee nag.
Ngeen ñëw otesu.
Moom mooy idole, moom moo géré lii sax. Waaw, moom daa xëy na ma suba solal lii rek ma sol ko.
Ndax moom mi ngi si ñaari victoire, ñaari défaite.
Waaw.
Yow nga def ñaari victoire, ñaari défaite.
Waaw, te affaire yàlla na fa yem.
Kon daal ñam ngeen fee, ñam ngeen bële.
Waaw, xam nañ li làmb di saf daal. Waaw, làmb bu si ñëw instant bi suñu kanam, xam nañ nuñ koy waajee, xam nañ nan lañ siy ñëwee. Di ko gën a ñaanalaat jàmm rek, Yàlla suñu borom defal ko jàmm ba def ko roi des arènes, ñu topp si ginnaawam.
Ah, loolu ñeme wu ma si wax.
Waaw, moom sunu idole la daal. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek fu mu toll.
Si Koba. Mais Koba dafa ñu toll nii nag, Koba, fan nga jëm?
Waaw, fi ma jëm moom mooy loolu. Waaw, maanaam.
Pourquoi nga ne Alliance Baldé rek taxaw fa?
Non, parce que man dama maanaam gis naa Alliance Baldé di maye sens quoi, te tamit ay naataangoo lañ, ay naataangoo lañ.
Da laa war a mën a may sens.
Dama war a mën a may sens te dañoo war a mën a bëre. Même Caatu Rëbës. Caatu Rëbës, man ak yow làmb la.
Caatu Rëbës benn.
Caatu Rëbës si boppam.
Ko rek bawal gi.
Moo dama la jënd loolu.
Ah.
Moom isa ñeme na maa jël.
Koba, li ngay wax, est-ce que loo gëm la? Est-ce que nekkul gars yi dañ laa dikk ndekki lu baax rek tax nga ne?
Caatu Rëbës ñemewu maa jël. Caatu Rëbës laa la wax, ñemewu maa jël. Waaw, bu dee mu may déggal, mu ngi gis Caatu Rëbës jëlal avance bi.
Caatu Rëbës mu jël avance bi.
Caatu Rëbës na jël avance bi.
Koba, li ngay wax ni loo gëm la wala lan la, Koba? Est-ce que nekkul gars yi dafa am lu ñu la dig si suuf rek?
Non, du loolu sax, man damaa wóolu sama bopp quoi.
Koba, ñaar ñi ngi fi laaj ñëpp dañuy xeex, dañuy bëre. Alliance Baldé day xeex, day bëre. Caatu Rëbës day xeex, wala li ko Liss Ndiago daan da nga ko.
Loolu laa gën a soxla, kuy xeex du bëre. Man bëgguma kuy taxaw di lootoo jëmale Laa illaa.
fa. Xam ne yow français nga, doo xeex. Yow français nga, doo xeex.
Waaw, baax na, Yàlla baax na, ñun dañuy nëbb suñu bopp rek. Bañ am
combat. Français ñoo fi dëkk, yow doo xeex, moom Rëbës la dëkk.
Fii mooy Farba. Gone yëmbal gi. Waaw, 100% Baye Fall baa ngi fii. Gone yi, waaw. Fii lu yomb amu fi de, lu saf sapa fi ne.
Léegi ñaar ñëw ñu ngi si lim, ban avance moo la si gënal?
Waaw, Caatu Rëbës bu ñëwee ñu bëre.
Caatu Rëbës moo la gënal.
Caatu Rëbës bu ñëwee moom Alliance Baldé, ñoom ñaar ñëpp ku ci ñëw baax na.
Ñoom ñaar ku si ñëw baax na.
Waaw.
Comme ni ñuy wax, Koba, li duuf si nag li xajul si jën li, ku jël si jën li coow topp la. Ñu bàyyi la nga sant gërëm, sant tam ñu jàpp si combat, ndax ku ne mbër mu ndaw na jàppale te gëj ngaa bëri tamit, te metti woon na si ñoom trop.
Waaw, surtout loolu noonu, surtout loolu noonu. Waaw, di ko njëkkee nag suñu grand bi toog muy Aliou Tooy quoi. Waaw, di bëggee mafia bi yëpp 100% bi, ay Mbay Modou Lo, ah, di ko bëggee Thier Sarr, ku ci mel ni Mame Goor, ah, ay Jibi Nees, di bëggee mafia bi yëpp, ay Njaase gaa yëpp. Di bëggee tamit ki nga xam ne mooy Binta Faye. Binta Faye jàpp na ci combat bi trop. Ki si mel ni tamit ki nga xam ne moo di Modou Mbène, moo ne suñu ginnaaw, Modou Mbène Diop. Di ko sant bu baax, di ko gërëm, Modou Mbène Diop ak Thierno Diop, ah, jàpp nañ ci bu baax a baax a baax. Waaw, di leen wax ni kontaan nañ trop si jàppale bi ñu jàppale. Di bëggee nag gaa yëpp, di bëggee gaa yëpp. Waaw, xam nga grand koñ bi yëpp di leen bëggee, ku si mel ni Soxo Baabu Babou Diena, Mbaykan ak Pafay ak Mbay Fay, di bëgge waat ñëpp, di bëgge ñëpp, ñëpp jàpp nañ ci làmb ji. Waaw, ak Bada, gaa yëpp daal. Waaw, ay Pape Sall, ay Mody Yade, waaw, grand yëpp. Waaw, kulim juum, mais bëgg nañ ñëpp, ak waa Jolof. Waaw, ku waaw, victoire nag may naa ko Alliance Birom, parce que combat ba moo ko waral ko. Waaw, Alliance Birom, Alliance Birom, victoire bi may naa la ko, yow laa ko tuddee, jàmbaar jooju, parce que combat bi moom moo waral la, maanaam laamu ji taxaw, laamu ji nii moom moo ko waral. Waaw, borom baax la. Di bëgge mbëru yëmbal yëpp, di bëgge waa yëmbal 100% yëmbal bi, bëgge gaa yëpp, mbëru yëmbal yi, gaa yëpp jàpp nañ ci, bàyyiwuma kenn. Waaw, waa Mbuur yi nag, waa Mbuur yi, mafia bi, ñoom Pafay Yéeli, bëgge naa leen, Mbay Njaay, Ismaïla, bàyyiwuma kenn, Omar, di leen wax dinaa ñëw Mbuur incha Allah, bëgge gaa yëpp. Waa di bëgge waat meeru koñ bi yëpp, ñoom indu, waaw, ñoom indu, ñoom ñëpp. Waaw, di bëgge maire yëpp, bàyyiwuma kenn, Tan Jee Sarr, Tan Fa Balla, Baye Dame Sarr, di leen bëgge bu baax, ak toog ak ñoom Leena Aji ak Ayda, sama mag Ayda. Waaw, bëgge naa ñëpp, waaw.
Ñaari Alliance Birom, Alliance Balde ak Thiatou Rebeuss, loolu di yóbbante?
Maanaam ñoom li ma leen yóbbante mooy avance bi daal. En tout cas daal, man maa ngi nii, ku si amul combat na ma jël. Alliance Balde, may ma sens, te boo ko jëlee làmb ji, boo mayee sens du yomb si yow, dina metti trop, parce que da ngay xeex, da ngay bëre. Thiatou Rebeuss tapet la, français la, kooku du xeex du bëre.
Yow mi yaay français, yow mi yaay français.
Laa illa na ma jël, na jël kii bi ak Amel la Rose ba ma kenn.
Nag dégg sax ileer gumba nga xamee yow janj ak joor.
Laa illa dama la nañ jël avance bi rek.
Jël avance bi rek.
Waaw.
Dina leer si kanam.
Damaa namu bëre, bëre xeex laa namu.
Bëre xeex.
Bëre xeex laa namu.
Kooku est-ce que xam nga dëkkub dóore fa yow ko tasoon?
Fii la wulee ñaay, ñun ay gone farba lañ, ragaluñ loolu. Waaw.
Loolu dina leer si kanam.
Laa illa Ba mu jot.
Dina leer si kanam. Kookoy kooba ñu may nuyu nag ñenn si man. Mooy nuyu ñenn si man, faa mu nuyu leen mun maa Jamil, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di ko di ñaanal nag suñu benn yaay bu nekk fii, ñu ko wax mère Ndioba, ñu ko ñaanal bu baax a baax fan bu gudd ak wér gu yaram, di ko ñaanal gudd fan bu baax a baax, di ko ñaanal wér nag at wér la moom mère Ndioba, ndax yaay la joo xam ne yaay ju uuf njaboot la, yaay la goo xam ne yaay xamewul ñum juróog ñum jurut. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom kattanal ko, dooleel ko ba mu fekkee njëriñu njaboot gi ñëpp nag, ñum juróog ñum jurul nag. Waa ji, nuyu naa.
Maa lay fay, nijaay. Lépp jàmm.
Ñu gis nag, est-ce que yor ay mbër métti na de?
Trop sax, billaahi, trop, surtout côté bi dañoo manqué lu bëri si affaire mbër yi. Man ndax da ngay nekk mbër am combat, ñu bëri yaa koy jug di ko lijjanti sa bopp, te da ngay dem feneen, yeneen koñ yoo xamante ne mbër bi bu amee combat rek moom dootul bouger, dootul dem fenn, day soxla lu mu soxla, gars yi taxaw si. Mais comme combat bi passé moom xaw nañ ci avancé tuuti, ndax yu bëri gars yi xaw nañ si jàpp, ay Thierno Diop, ay Modou Mbène, ay yenn grand yi ne si koñ bi, ku si nekk yëkkati sa 1000, sa 2000, boo yeeg ñëpp kenn bàyyiwul. Moo ñu gën a yokk doole si combat bi. Waaw, si yenn sarax yi ngay def ak yenn affaires yi ngay dugg dugg.
Loo sonn rek boo amee ndam fàtte ko.
Waaw, noonu la demee nag. Moo tax démb moom waruñu woon am leneen lu dul ndam, ndax dañuy ñëw ñu naan ma demal si kii, demal si kii, ma ne leen soxlawu ma loolu, man dërëm dërëm bi kii joxe, kii joxe, kee joxe, di ñaan moo ma arrangé. Mais yëkkati, waaw, njaxas bi moo ma arrangé, mais global bi nii soxlawu ma ko, waaw.
Li nga xam ne combat bi da ngeen foo tegoon jeexal.
Waaw, bañu ñu ko si woon. Démb victoire rek moo waroon a ñëw far force.
Démb daa mel ni mbayaar yëpp dañoo xaddi woon démb ndax dañoo tegoon jeexal.
Waaw, noonu la demee, da koy jar. Làmb da koy jar. Am na foo xam ne ba fa tollee bul bañ teg jeexal. Tegal jeexal, après lu si mënti am ñu lijjantiwaat.
Ah, bii moom da ngeen tegoon jeexal. Lu ngeen amoon farba, lu ñu amoon xëpp nañ ko teg jeexal.
Waaw, noonu la demee, mooy yoon sax. Bii di ñëw nga xam ne instant après léppay yomb, comme démb teg nañ jeexal. Balaa beneen bee ñëw day fekk poche yi diis.
Bii di ñëw moom xanaa da ngeen di jouer bul 100, ndax bee moom bul 1000 la woon te da ngeen tegoon jeexal.
Non, bul 1000 la woon ñu teg jeexal. Instant bi am na ñoo xam ne ñu ngi woon seen i tuutaw jenc ko di xaar beneen ñëw. Bii di ñëw mooy loolu. Bul 1000 wala bul 2000 rek.
Xanaa bul 2000 ci kon Caatu Rebeuss ko moo.
Waaye ak Alliance Baldé ak Caatu Rebeuss ku ñëw baax na.
Nañ ñëw daal ñoom ñaar. Waaw.
Waaw, kon ñu ngi lay remercier bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay delloo remercier bi tamit mbër. Waaw, di la bëggee lu bëri doole. Li nga def nii rek dafa naas. Mooy loolu, ñu ngi bëggee ñëpp nag ñu si koñ bi, gannaaw yëpp jàpp nañ si ay. Waaw, ku lim da ngay juum. Maire yeeg léegi la ma benn maire di wax naa ma démb fii lañ toog di ñaan yaay Ibrahima naan ñaan nañ ba sonn, léegi da ngeen a war a ñëw. Ma ne ko maire dinañ teew, jot moo amul, mais instant yi ñëpp ñaan yi egsi nañ. Ñu ngi bëggee gëstu ba far ba cat ba cat ba sam-sam ñëpp. Waaw, jàmbi réew naa tàngee ñëpp jàpp nañ si affaire yi. Ñu ñaan daal Yàlla xeeb dooli quoi, beneen combat ñëw, Yàlla may ñu si beneen ndam yi, ndam yu gën a kawe. Waaw, noonu la sax, affaire yi day gën a yaatu de. Comme li nga gis fii démb, loolu gars yi ñenn ñi sax ñëwuñu. Noonu la demee bi beneen combat ngay gën a xam. Waaw, incha Allah.
Ngay leen.
Waa, di santaat bu baax nag, di gërëmaat rek. Waaw, di bëggee ki nga xam ne moo di Pape Demba, sonn na bu baax si làmb ji. Kooku moom mention spéciale quoi. Waaw, Thierno Diop jàpp na si làmb ji, xam nga Modou Mbène Diop, Binta Faye ak Sora ah. Waaw, di bëggee waat gaa yëpp. Waaw, waa Sam-Sam bi ah, di leen bëggewaat, waa école de ligue Jali Birama Thior, di leen bëgge bu baax, ak waa Caaroy mbooloo fi ma nekk ah, Kosu Aline Fall. Waaw, ak Rona, di bëggee ñëpp, mu ñaan ay taala bëggewaat. Waaw, bépp mbër bu fa nekk ñaq nag, maa ngi koy ñaanal combat bi mu dënmal, yal na ko Yàlla suñu borom may ndam. Le 12 décembre. Moom Meng Mboro tamit, yal na ko Yàlla may ndam ah.
Ña ngay ñaanal ñëpp si fi ñu toll nii, loolu la ñaanal doyut.
Waaw, parce que tamit samay nit lañ quoi, samay nit lañ bu baax a baax, di bëggee ñëpp tamit. Di ziaraat ñëpp.
Waaw, di bëggeewaat ñëpp rek, di ziaraat ñëpp, di ñaanalaat ñëpp jàmm. Du ma jóg nag si di ko wax, muy ñaari bébé yi nekk si biir, bébé Saloum ak bébé Diène. Yàlla na suñu borom suturaal leen, kàttana leen ba ñu dellu si waat si ñun, ndax si njabootu làmb lañ bokk. Sa làmb dañ leen yaakaar trop trop trop. Làmb lu ñu leen soxla soxla, seen famille soxla nañ leen. Waaw, surtout loolu kam gars yi nañ leen gesuwaat bu baax a baax, ñaari bébé yooyu, bébé Diène ak bébé Saloum, ndax suñu borom jàmm bi mu gën a bëgg rek lay teg nattu. Kon Yàlla na suñu borom suturaal leen, kàttana leen ba ñu dellu si waat si ñun nag. Di wax nag sama ASC bi dafa day quart de finale moo ko war waay. Di wax nag waa war waay pare leen de, dañoo tegoon jeexal combat bi nawetaan fi ñu toll door naa animat yéen a si des. Final laa jëm ma nag Daaru Njaago, yow ngeen pare loolu nag. Di bëggee waat ñëpp nag, di ziaraat ñëpp, di bëggee nag zone bi yëpp, bàyyi ma kenn kenn kenn. Di wax nag Yàlla mi borom jàmm sax, kum jàmmal nga am jàmm, Yàlla defal jàmm, ndax garabu jàmm, ndoxu jàmm boo ko arrosé doyut. Dig daje beneen émission ak beneen champion fii si SBT Média kese rek. Tey nag Maam Njambaan moo nekkoon sama technicien bi fii si Farba, di ko béggewaat bu baax a baax, di ko ziar, di ko jox wàcc waayam bu wér a wér.
Waaw, di bëggee sama gara alaaji, maa ngi koy bëgg bu baax. Waaw, alaaji ak karapira mbër mi sum, di la bëggee bu baax nag ah. Jaajëf, ndeysaan.
Bismillah papa. Waaw, nee na maire bi da kaa yónni yóbbante si ñun. Ñëwal, ñëwal papa, toog. Jërëjëf papa.
Ñu ngi si jàmm.
Jàmm papa, nuyu nañu.
Waaw, ñu ngi lay fay, alhamdulilah. Waaw, maa ngi nuyu waa koñ bi, di nuyu yéen ñi teew ci sama bisu rakk ji. Ah, di ñaan rek ndam li Yàlla na ko jig mook sama beneen doom bi di Pape Souley di yaa xam ñoom Yàlla nañ doon dañu dem ba doon le roi des arènes ci kàttanu suñu borom. Maire Diop nag moom yóbbante, nee na mu ngi sant waa koñ bi, di sant mag ñi ak ndaw ñi ak xale yu góor yi. Nee na moom doon ci dara, lépp moo lépp yéen la. Kon nee na mu ngi leen di ñaanal Yàlla guddal seen fan, may leen lu kawe seen njort ci kàttanu suñu borom. Nee na kontaan na lool. Nee na daal lépp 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 mu ngi ko bàyyi ci loxo yi xale yu góor yi ak jigéen ñi ak kilifa yi. Nee na daal kontaan na ci lool, macha Allah. Yow nag Yàlla na Yàlla defal ndam ci kàttanu suñu borom. Yàlla na nga dem ba doon roi des arènes, yaag sama doom jee, kàttanu suñu borom, yaa xam Bawol. Kontaan naa lool, merci beaucoup. Man nag xam nga rek.
Ñu ngi lay ziarat bu baax a baax, jox sa wàccuwaay bu baax a baax ba. Kooku nag mooy champion yi nekk fi, di bëgg waat ñëpp nag, di ziaraat ñëpp, di wax nag Yàlla muy borom jàmm nag, sa kum jàmm nga am jàmm. Tey nag ma toog suma dem day pour gars yi mën ko bàyyi xel baax. Kii mooy Maam Njambaan. Waaw, Maam Njambaan a ngi nii nag, moo tuddoon Mbaye Modou Lo, léegi Maam Njambaan la tudd. Maam Njambaan, nuyu naa la.
Maa lay siyaare.
Naka tey?
Sant rek. Waaye sant bu baax.
Ah.
Oui.
Maam Njambaan, boobu ba tey gisuñu la, dégguñu la.
Waaw, nekk ci waar bi rek. Xam nga waar bee ñu tànc quoi. Waaw, mais Mbaye Modou Lo la léegi quoi, nekkatul Maam Njambaan.
Ah, léegi Mbaye Modou Lo nekkatul Maam Njambaan.
Waaye. Waaw, xam nga nekk ci waar bi rek moo ñu tànc quoi. Waaw, mais ñu ngi si bagage yi quoi. Oui.
Xaar nañ Mame Ndiambane fi ñu toll si arène bi.
Waaw, ba tey mën na nekk de. Waaw, ndax xam nga liggéey bi rek moo ñu tàncoon. Xam nga ñuy nekk benn baraag, mën a kooba sama doomu nday ñoo fa duggandoo woon. Xam nga, mais léegi kooba ñibbisi na. Mais man tamit maa ngi woon foofu noonu. Mais xam nga dama naan joobe Dakar quoi, Petersen. Waaw, di nuyuwaale waa Petersen ñëpp, di sant sama gars yi nekk foofu yëpp. Xam nga, mais dama daan jóge Petersen di wàcc 5 heures, di yegg benn baraag ay 19 heures. Xam nga, su ma ñëwee fekk gars yi entraînement ba pare quoi, ma def ko ay mois. Xam nga, su ma ñëwee fekk gars yi bundee kii, fekk entraînement bay génn, nga xam nga yoon bi day xat. Nga xam nga pour nga jógee Dakar bay yegg si Yëmbal rek day fekk guddi. Xam nga, ma def ko ay mois yooyu, ma xam ni daal affaire yi daal mënatul dem quoi, ñaari mënatul a nekk. Xam nga, ma daal di suivre métier bi quoi. Xam nga, nekk si métier bi di dóor waar quoi. Waaw, ñu ngi ci métier.
Seen ñu xaaraat Mame Ndiambane mu ñëwaat.
Waaw, ba tey mën na nekk de, ba tey mën na nekk de. Mbaye Modou Lo. Waaw, Mbaye Modou Lo, waaw.
Kii mooy Car Rapide. Car Rapide, nuyu naa la.
Fay nañ la.
Naka tey?
Ñooy nii rek, sant.
Car Rapide, fan nga ne?
Ah, maa ngi ci dëgg bi rek, gaan tës tës rek, xam nga rek, yaa ngi gën a Wallaay, ñëpp loolu lañ may wax, foo ne, foo ne, mais.
Car Rapide, gisatuñ la, déggatuñ la. Jotoon nañoo am lu ñu jotoon a force wéewu boys ne Car Rapide bàyyi na làmb.
Mais ñu bëri instant bi ñu ma koy laaj, mais xam nga mënu ma leen si tontu quoi. Waaw, mais instant bi daal ñu ñëw suñu roq def teg, suñu waree ñëw tamit nañ ñëw quoi.
Nekkul tamit Car Rapide dafa bàyyi làmb tamit?
Non, mais instant bi nii mooy lu ma la wax sànq rek. Am na lu ñu si jot a dégg quoi, mais mun ñu leeral lu bari. Waaw.
Fi ñu toll nii nag, Car Rapide, adversaire am ñan la?
Non, samay adversaire ñu ngi si làmb ji.
Comme ñan?
Waaw, comme ay Bébé Guy gi ñu ngi fi. Ay Baba Ndiaye, ñooñu samay adversaire lañ.
Baaru liñ fi duggoon moo tax.
Mais du loolu sax.
Oh, maa xam ne seeni reer.
Non, instant bi avancement am nañ seen côté quoi. Ay Caatu Yoff yooyu yëpp làmb la. Est-ce que lu mu la wax? Mais instant bi avancement am si seen côté, ñun ñoo xaaroon. Mais ñoom yëg nañ quoi. Waaw. Mais instant bi tamit dañoo bëgg a ramper daf leen si làmb.
Su ma déggee sa wax, ñaar ñu ngi fi tudd ñëpp dañoo duggoon far ba këpp ci ni reer yi kenn reerut.
Làmb la. Noonu la fa demee, waaw.
Bu dul ñaar ñooñu.
Bu dul ñaar ñooñu, am na fi ñeneen tamit. Waaw. Comme ay doomu Yoof. Maa moom làmb la. Yàgg naa ko bëgg. Billaahi, làmb la de. Waaw.
Kon ñu ngi lay xarab, ñu ngi lay remercier bu baax.
Waaw, di tamit di wax si booy bi rek. Waaw, il faut ñu wax si moom quoi. Suñu rakk la, suñu rakk bu baax la. Jox nañ ñëpp cër. Koñ bi amul kenn xaar ma Yàlla. Te nañ ko jox ay moromam quoi, man loolu laa bëgg, ay moromam. Moromam ñu ngi fi.
Comme ñan?
Booy bi comme léegi làmb ji, ku mu am ndey ak ku mu amul ndey moo fi am.
Am ci làmb ji.
Am na fi làmb ji kay. Yoo xoolee booy bi nii nii nii, ay ñoom Liss Ndiago war ñu fa woon bàyyi. Ay Caatu Rëbës. Xam nga, war ñu fa woon bàyyi. Yooyu yëpp làmb la, Alliance Baldé noonu ñëw jël booy bi, bëri na démb daan kii bëri daan, làmb la.
Jaadu na, jaadu na.
Ah, làmb daa ko. Booy bi daal moroom muy bëral moom, man jàpp naa ni kenn mënu ko si làmb ji. Fekkee bëree mu ngi si moom, doole mu ngi si moom, lu muy def am na ci fulla quoi.
Français la, du xeex.
Mais ba tey da nga ko desee xam quoi, mais ñun dañ ko topp mbapat ba fu mu toll nii. Man lu mu mënee yëpp xam naa ko. Billaahi, lu mu mënee yëpp xam naa ko. Mais damay jàpp moroomam bu mu bëree rek doo am ñebe, waxuma la ak leneen.
Waxatoo leneen.
Billaahi.
Dina leer si kanam.
Barki Yàlla, mais nañ ko jox ay moromam, man daal loolu laa bëgg quoi. Mooy adversaire di ñaanal yaa xam tamit ci lu mu jógee nii, dama jàpp ne du defet. Du defet quoi, leçon la. Laamu chaque jour nu muy dikkee jàngat la. Soo machine nii la yow am na, soo demee ba sa kër war nga mun a toog xalaat ni sama machine niil bi lii moo ma si xañ wala lii ak lii. Soo si amee defet nga jàngaat la. Waaw, mais chaque jour lu ma koy wax rek du defet quoi, mais tamit na dem defarwaat quoi. Laam moom reenu ñaam la rek, kenn xamul fan la, te ñun ñëpp ñoo far. Dëgg la, seen mag laa de, mais cër bu ñu ma jox, cër boobu laa leen delloo quoi. Ma leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla jàppale. Di ñaanal booy yi tamit, dañoo sonn si combat bi, liñ ci daj yëpp gis nañ ko. Su mel ne ay Thier, ay Aliou Toy, xam nga, ay Dame, dañoo sonn si ñoom. Grand frère yi, booy yu ndaw yi. Samedi bi lañu commencé yëngal fépp. Xam nga, suñ gisee booy rek, même soo xamul kooba sax, danga koy yéene ndam quoi. Man combat bi sama xol laa ko tubee. Bu mu sumee ko stade, barki alxuraanu karim, dafa mel ni man maa doon sumee ko di bëre. Dama koy yéene victoire. Billaay wallaay, di ko ñaanal Yàlla na ko ndam bi jig, mu doon ay ndam ndam. Billaay wallaay, Yàlla na leen Yàlla jàppale.
Dëgg la, di bëggewaat ñëpp, di waxaat nag waa Yëmbal nañ jàppale Frontière, Frontière 1. Waaw, Yëmbal nañ ko jàppale ndax xale la boo xam ne Si làmb la nekkoon, xale la boo xam ne espoir la woon, xale la boo xam ne bu jugee Yëmbal yëpp dañ daan jóg topp ko. Suñu borom nag mooy tege nattu, jëlee na ko ci diggante ma xumbal la ko jëlee. Làmb nag boobu ba tey mu ngi tëdd feebar. Autorités yi nekk Yëmbal at foo mënti nekk, ñu ngi lay woo di la lancer appel nga ñëw jàppale ko, ndax avenir la te yaayam moom la yaakaar, famille ñoom lañ yaakaar. Gars yi nañ ko gersu bu baax a baax a baax a baax. Dañuy woo na ñi nga xam ne fi lañ dëkk, ay Modou Mbène Diop, ñooñu tamit nañ ko gersu bu baax a baax, te xam ne xale la boo xam ne bu jugaan jugul ngir boppam, daan jug ngir Yëmbal. Kon gars yi nañ ko gersu bu baax a baax a baax. Di woo nag képp ku nekk autorité foo munti nekk nga gersul ñu frontière. Ñun si làmb la ñuy waxee, waxee wuñ ngir dañ fee dëkk, waxee wuñ ngir dara, waaye dañuy wax ngir làmb. Kon frontière ak autorité yi nekk si làmb tamit, ñëpp ñu jàppale ñu frontière te Yàlla rek tax.
Idi, loolu il faut mu wax si quoi, si wàllu frontière boobu noonu. Barki démb dama demoon équipe Jël bi Rama Thioro, moom chaque instant dafay ñëw di seetaan booy foofu noonu. Ma am ku ma taxawal di waxtaan ak moom, ma ni ko frontière mi nii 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 nii, dëgg la si ñuñ la nekkoon si yoonu làmb, mais dëgg la ndog moo ko fekk si làmb ji quoi, mais jàmbaar la. Mais tant que borom doole yi nekk Yëmbal munuñ ci jóg si ñoom, mais pourquoi ñuñ mbëri ndaw yi nii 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 def benn say, xam nga, ñu jiima nekk doon benn quoi, ñu voilà, ñu doon benn cité, xam nga, boo xam ne dañ koy mën a taxaw si benn côté, mooy yoon quoi. Ndax Yëmbal instant bi ñu fi am ñëpp instant bi nii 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 dañoo xaw a seetaan mbëru Yëmbal. Soo xoolee làmbu Yëmbal moo gën a metti si zone yëpp. Yow lépp yaa koy defal sa bopp, lépp. Da ngay dem ci benn kër nga am yaakaar dem si moom, soo yaakaaree soo demee si moom nañ la jàppale, mais dañ lay xaarloo suba ginnaaw suba, affaire yooyu noonu. Mais dama jàpp ne ñuñ mbëri ndaw yi ñoo ko war a mun a taxaw quoi, man loolu laa jàpp waaw.
Même bu dul mbër yu ndaw yi sax, mbër yu mag yi fi nekk dañuy woote tamit, Baye Ndiaga, Khadim Garga, Cobra, armée ba si général bu Malika, ay petit ñaa ndaanaan yooyu. Am nañ ay nit ñoo xam ne bu ñu demee si ñoom ñu lancé appel boo xam ne tamit pour xale bi tamit ñu jàppale ko, soutenir ko. Di bëggeewaat ñëpp tamit, di ziaraat ñëpp, di ñaan ñëpp jàmm, di wax Yàlla muy borom jàmm nag sax, ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla Yàlla defal jàmm, ndax garabu jàmm, ndoxu jàmm boo ko arrosé doyul. Dig daje beneen émission ak beneen champion fii si SBT Média kese rek donc la do sama jina caméraman bi lay doon doxal ñu dem.